Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon na noo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kàttan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xeñtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a xeñtu gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene lëngéeyal. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa. Te leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëriñ Tuubaa dana la gàttul. Loolu ñëpp a ci yem. Ku dëggal aw ci yoon wa, Sëriñ Tuubaa dana la gàttul. Ci fii ci dund gii rek laa wax, ci dund tey gii rek laa waxuma rawat na dund ëllëg. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa.
Wa astaki ilayhima min ad-darar qad massani hata urani muhtadar. Sëriñ bi nag gannaaw bi nga xam ne soppi na léppam léppam jëm ci lu ko tax a jóg te mooy tawat gi nga xam ne moo ko dal. Mu ne waa astaki danaa jàmbat. Jàmbat boo ko déggee mooy jàmbatug ñaan. Wa astaki danaa jàmbat ilayhi jëm ca moom Yàlla. Lan nga koy jàmbat Sëriñ Tuubaa? Mu ne li ma koy jàmbat maa mooy li nga xam ne xat masani laal na ma mina darar ci feebar. Xataa araani ba ñu ngi may gis sax muxtadar mbir moo ma doon ku ñu teewal ak diggam. Maanaam koo xam ne daal day bëgg a faatu, day bëgg a wàññeeku. Mu ne lii ma dal tey de te muy feebar bu mag bii. Baatab darar nag dafa bëri ci arab lu muy tekki, waaye fii moom feebar la fi tekki. Ndax loolu sax alquran léeg-léeg da koy indi lu demee ne walaw rahimnahum wa kasafna maa bihim min durrin lan la joo fi tuxyaanim yax moona. Yonente bi mu ñaanalee waa Màkka bekkoor dal seen kaw, sunu borom lan la wax? Walaw rahimnahum, donte yërëmoon nañ leen ñun Yàlla, ñoom waa Màkka ci seen bekkoor ba, ndax mujj nañ lekk ay xaj ngir lan bekkoor bi leen dugg. Wa kasaf naa ñi dindil leen maa bihim li nekk ci ñoom ñëpp min durin ci bekkoor. Gis nga durin boobu bekkoor lay tekki. Kon ndax bekkoor du leen lu dul ku loru lañ koy wax. Mu ne kon de lan la joo fii tuxyaanihim, kon itam ñu nuuru ci seen biir beewte ka. Waaw, kon Yàlla bu dindi woon bekkoor bi itam ñi dellu ci lañ nekkoon rek. Ndax nit ki lii la Yàlla dana ko teg ay nattu muy caalit, waaye bu Yàlla dindee nattu ba rek da ngay gis ne day dellu ci lam delloon. Moo tax suñu ne maa ngi jàmbat jëm ci Yàlla li nga xam ne mooy mooma laal te muy tawat, tawat ju métti ba nga xam ne ku ñëw rek boo ma gisee looy njëkk a wax mooy kii kat ñàkk nañ ci moom yaakaar. Arab gis nga muxtadar du ko wax lu dul kuy bëgg a faatu. Nit ki buy bëgg a faatu rek kooku muxtadar lañ ko wax, mooy koo xam ne ku ko seet si rek dana ñàkk ci moom yaakaar. Kii de kenn am tur ci moom yaakaar moom. Sëñ Tuubaa nee na nag comme dem naa ba toll fii ku ñëw rek dang naan ñàkk nañ ci yaakaar moom, kanaa keneen, waaye kii moom ñàkk nañ ci yaakaar. Comme toll naa ci nag, Yàlla rek lay jàmbat jëmee ci moom. Yàlla mi nga xam ne ku ko jàmbat, ku jël say loxo tàllal ko, toroxlu ko, ñaan ko ak looy doxo di doxo di. Kon xam ngeen ni sëriñ bi feebar bi ko daloon métti na lool. Feebar bi ko daloon da nga ci dégg ne feebar bu métti métti la, tabarkal, feebar bu métti métti la boo xam ne daftoor mënut ci dara, daftoor mënu ko faj. Ndax feebar yi kum dal mooy koo xam ne léeg-léeg da ngay dem sax yóbbu sa nit, sa malaat ci daftoor ngir ñi lu koy fajal, nga dem ñu ne la kii ñàkk nañ ci yaakaar, moom kay danaan na taxaw rek xaar dee. Foofu nag Sëñ Tuubaa da caa tolloon, na taxaw rek xaar dee. Waaye nag boromam ji nga xam ne mooy tege tawat, nam ko doon tegee ñenn ci ay yonentu, di ko nattoo, di ko tegee ñenn ci ay awliya u lépp tabarkalla. Boromam mi nga xam ne mooy tege waaye mooy dindi, moom it boromam bopp lay jàmbat ngir mu dindil ko jëmmi feebar bi. Moo tax ne wa astaki danaa jàmbat jàmbatug ñaan illahi jëm ci Yàlla, maa la nga xam ne xat masa ni mooma laal mina darar ci feebar. Xataa araani feebar bi toll na foo xam ne ci métti ba ñu ngi may gis muxtadar mbir moo ma doon ku ñu teewal ak digam, mooy daanaka daal faatu na tabarkalla. Léegi nag mu commencé woo Yàlla ngir lan di tawsul rek ci barkeb ay turam, ngir lan feebar bi tegee ci moom métti na lool, ngir Yàlla teggil ko ko. Mu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbanat fëh durana. Mu ne yaa rabbana woo naa la yow sunu borom, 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 yaa rabbana woo naa la yow sunu borom. Mel ni sunu borom ndax mi ngi taxaw léegi ci buntu ñaan Yàlla, mel ni sunu borom dafa dindi buntu bi tëjji ko. Sëñ Tuubaa na ko xam nga li ma dal, maa ngi nii ci sa buntu. Boo ko doon wax ci waxinu olof dang naan dafa poñe Yàlla, na ko li ma dal xam nga ko, yaa ma ko teg, dindi ko, dindi ko. Boo ko dindiwut du dindee ko. Idd fa Joñal mu dem duranaa sunu feebar bi. Sunu feebar bi na nga ko dindi tey. Yow rek laa koy jàmbat. Métti na lool ba nga xam ne ku ñëw di ma seet si danaan ñàkk nañ ci moom yaakaar, yow rek laa koy jàmbat. Dindi yow Yàlla mu set. Woone Yàlla ci juróomi yaara banaa. Juróomi yaara banaa, juróomi yaara banaa yi muy indi nag ci biir xasiidam yi lu bari da ko def rek ngir roy alquran. Alquran ci jeexantalu suratu Al Imran dafa indi juróomi yaara banaa te lépp ay ñaan la. Nga xam ne fa mu koy daanale mooy rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawmal qiyamati innaka la tuxliful mi'ad. Ñooñu fastajaaba lahum rabbuhum, Yàlla nangul na leen seen ñaan, nangul na leen. Kon moo tax ñi bëgg nit ki bu jullee ba noppi sax di ñaan ñaan yooyu borom ngir lan bëgg suñu borom nangul ko. Waaye borom bayra bi, borom or bi, Sëñ Tuubaa moom dala ci tënkal ay xasaayid yoo xam ne ku demee Wakkaana Xan boo ko jàngee la ngay daw ci alquran di ko wuti lépp fa tabarakallah mu ngi la ko jóoral ci biit foofu nga xam ne mooy Wakkaana Xan. Woo na Yàlla ala kulli haal ci juróomi yaa rabbana. Yaa rabbana nag mu ngi bee ko ci baatab rabbi rek, mooy kuy yare, mooy kuy tarbiya nit ki. Kon feebar bi mu nekkoon la bëgg suñu borom wéeral ko bu noppi tarbiya ko. Moo tax mu joor ko ci juróomi tur yi. Yaa rabbana woo naa la, boo ko doon firi nga ne yow borom fajar. Yaa rabbana woo naa la yow borom tusubaar. Yaa rabbana woo naa la yow borom takkusaan. Yaa rabbana woo naa la yow borom timis. Yaa rabbana woo naa la yow borom gexe. Mel ne Yàlla da ko wuyu, mu ne ko iddi fa joñal mu dem. Dura naa sunu feebar bi. Léegi Yàlla dindi na ko. Waaye nag mu ne feebar bi waxoon na la xasida gi da koo def ngir di tawsul ci darajaay yonent bi. Moo tax mu ne feebar bi nag day ñaan Yàlla mu dindil ko ko. Waaye nag bi jaahi ci darajaay xayril alamin, ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi, al akrami, moom mi nga xam ne mooy ki gën a tedd. Waaye nag summa gannaaw ba nga xam ne maa ngi tawsul ci darajaay ki ngën ci mbindeef yi, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yëpp, maa ngi tawsul bi yum ni ramadaana ci barkeb weeru ramadaan. Al ahsami mooy weer wi gën a màgg ci weer yi. Waxut wi gën nag déedéet, waaye dana mooy weer wi gën a màgg ci weer yi. Mu ne nag gannaaw bi nga xam ne maa ngi tawsul Yàlla dindil ma tawat ji ci darajaay ki ngën ci mbindeefi Yàlla yëpp, mooy ki gën a tedd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne man maay ki gën ci mbindeefi Yàlla yëpp, te loolu puukarewu taxul ma di ko wax, maanaam du puukarewu waaye Yàllaa ma ko def. Kon loolu lu ko Yàlla def la. Nekkul ne yonent bi liggéey li tax Yàlla def ko, déedéet, Yàlla moo xool ku ko soob bindee ko nu ko soob rek ne kii mooy ki gën ci mbindeef Yàlla yi. Ana xayru xalqillaahi, te loolu wala faqra, man maay ki gën ci mbindeef Yàlla yi, te loolu puukarewu taxul ma di ko wax. Moo tax kon tabaarkalla mu ne maa ngi lay ñaan nga dindil ma sunu feebar bii ba mu set wicc ci man ci darajaay ki ngën ci mbindeef yi Yàlla yépp, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi. Waaye gannaaw bi ma la ñaanee ci darajaam ju tedd jooju moom yonent, maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru Ramadan mi nga xam ne mooy weer wi gën a màgg ci weer yi. Ndax ngëneeli Yàlla yépp man nga ne daanaka ci biir weer woowu la nekk, rawatina moo làqu guddi Laylatul qadar, guddi gi nga xam ne alquranul karim, téere bi Yàlla bu tedd bi, ci la ko Yàlla wàcce. Kon moo tax weer yi weer yi bëri ngëneel, waaye Sëñ Tuubaa ne weer muy bëri bëri ngëneel, ka ko jox ngëneel ya, ka ko sippil ngëneel ya, conteneur ya yi nekk ci biir guddi Laylatul qadar mooy weeru gàmm. Kon weeru gàmm Sëñ Tuubaa ne moo kawe weeru koor, waaye sax moo gën weeru koor ngir dan li ci alayhi salaatu salaam gane jamono. Ndax bu fekkoon ne yonent bi gane wut jamono ci weeru gàmm, konoon weeru koor du am ngëneel yooyu yemu lamboo, ngir lan Yàlla da koo terale yonent bi salaatu salaam ci weeru koor rek. Kon weeru koor li mu am yëpp weeru gàmm moo ko jox. Léegi nag mu commencé di woo Yàlla, na ko Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa barru yaa karimu yaa asimu. Mu ne Yàllaahu yow Yàlla woo naa la, yaa rahmaanu yow muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahimu tey aji yërëm ku la soob ci alaxira, yaa barru yow Yàlla muy aji baax ji, yaa karimu woo naa la yow muy aji tedd ji, yaa asimu woo naa la yow muy aji màgg ci. Nga xam ne tey lii koo ko doon woowee rek ku dul Yàlla rek day bég. Waxuma la nag buur bu toll ni Yàlla, xam ne ne am na ak tawat, waaye fokk tawat gi Yàlla dugal ci yërmandem, Yàlla dugal ci màggayam, Yàlla dugal ci mbaaxam, Yàlla dugal ci tedd ngam. Moo tax mu indi tur yu yéemi yii yëpp yëpp nga xam ne bu ci ne am na lu mu làmboo ci ay mahna ak ay secret ak i mbóot yu bëri yoo xam ne ma ne su ko waxtaanee sax ci benn jotaay. Lu tax mu indi fi turu Rahman, turu Rahim, turu albar, turu alkarim, turu al asim, tur la yu yéeme. Waaye nag njëkkee jëmmi Allahu nga xam ne moom mooy caabi ji tujji yeneen tur yëpp, tabarkalla, mooy caabi ji nga xam ne mooy tijji jëmmi yeneen tur yëpp moom Allahu. Mu ne ko woonaale yow mii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, mbindeef yëpp yaa leen di xéewalee. Ku ci tawat xam nga ko, ku tawat yaa ko teg, ku wér yaa ko jox, tabaarakallah. Yow mii aji yërëm ku la sob ci àllaxira, yow mal xiyam ku tawat itam fa tabarakallahu ci sàggante ci la dëkkoon rek moo tax mu tawat, moo tax mu tawat. Yow yaay ki baax ki, koo xam ne innahu huwal barru rahim, moo wax ne man Yàlla man maay ku baax ki, man maay ku bëri yërmande ki, waaye yaay ku tedd ki, balay nit da la ñaan nga jox ko, yaay ku màgg ki nga xam ne sa màggaay bi dara tiimut ko. Yow Yàlla mooy ki sàkk lépp, waaye ba biir li mu sàkk sax am na ci loo xam ne da koo jël yëkkati ko mu gën a kawe ci lenn ci nit ñi, ndax nit ñëpp yemuñ. Te alquran nee ne mbindee fii ni ñuy gën a màggante fii ak ni ñuy ëppante tiraanga ak xam-xam fii yowmal xiyaam la rawatee. Ba ci yonente yi sax loolu da ci am, wala xad faddalnaa ba'da nabiyyiina waaye unsur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiilan. Kon woo na suñu borom ci Turam wu tedd wi Allahu ak Rahmaanu ak Rahimu ak Albarru ak Alkarim ak Asimu. Mu jox la juróom benn tur yoo xam ne benn bu ci nekk muñ ci taxawoon danañ ci yàgg. Lu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko ixfir, jéggalal, sunu banaa, sunu bàkkaar yëpp yëpp yëpp, taqabal, te Yàlla na nga nangu ba faw minaa sunuy jëf. Waaw, maanaam na nga nangu sunu jëf yi ñuy jëf, maanaam jëlee ko ci ñun, loolu rek la ci nam. Ndax Yàlla bu nangoo ba noppi da koy yëkkati, ndax wala amalu saalihu yarfa'u. Moo tax mu ne taqabal, Yàlla na nga nangu sunu jëf, minaa, jëlee ko ci ñun, mooy yéegal ko ci yow. Ndax Yàlla képp kum jéggal ay bakkaar, kon nag la ngay séntu mooy Yàlla duyal la say bagaan, say bagaan, waaye nangul la say jëf yi ngay jëf yëpp, yëkkati ko jëmee ko fa moom. Kon Yàlla na suñu borom yëkkatil sunuy jëf, yéegee ko fa moom, gannaaw ba nga xam ne jéggal nañu sunu bakkaar yëpp. Yàlla na nu Yàlla jéggal sunu bakkaar. Mu ne ixfir, Yàlla na nga ixfir, jéggalal sunu banaa, sunu bakkaar yi, taqbal, Yàlla na nga nangu sunu jëf yi, mi naa jëlee ko ci ñun. Waaye wax mi Yàlla na nga xaar ximaanaa sunuy wàllu, watta jaawas, te Yàlla na nga jéllale xanaa wëlis nu. Tabarkalla, xoolal ñaan gu am solo gi. Léegi bi mu wooyee Yàlla, jàmbat na Yàlla, ñaan na feebar bi ko dal, Yàlla teggil ko ko. Woo na Yàlla ci juróomi turu yaara banaa na ko joñal sunu feebar bi ci darajaay ki ngën ci mbindeef yi, waaye nag ci darajaay barkeb weeru Ramadan, moom mi nga xam ne mooy weer yu gën a màgg ci weer yi. Daal di woo Yàlla ci juróomi turam yu tedd yi, na ko jégal na sunu bakkaar yi. Kon mafoom bi loo ci jëkk a déggee, am na ci loo xam ne feebar yoo xam ne Yàlla lu tax mu di ko teg nit ki mooy Yàlla gu bëri, bakkaar yu bëri, bëri na ak tawat. Waaw, bëri na ak tawat yoo xam ne ndax wama asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum. Yàlla ne na lu leen man di jot ci xeeti musiba, te musiba feebar ci la bokk, feebar ci musiba yi ci la bokk. Nee na lu leen mën di jot ci xeeti musiba, loolu bi ma kasabata, sabab suuf li ngeen fàggul, aydikum, ci seen loxo yi, yéen a ko fàggu. Kon baraana nit ki Yàlla teg ko ay tawat, la ko waral mooy bakkaar yu bëri, mooy Yàlla gu bëri. Loolu moo tax suñu borom teg ko fa ngir lan? Bëgg mu dellu ci Yàlla. Ndax bu leen fàtte ne nit ki bu feebaree fàtte na lu ne, lu mu amoon lépp fàtte na ko. Kan lay xelam da daj? Mooy sukuraat, xam na ne Yàlla rek la. Fu dee diggante rey ak dundale, kooku Yàlla rek ko yor. Yàlla yéeféeri mag yi lu ñuy bon bon bon, boo leen laajoon ku sàkk asamaan ak suuf, kuy rey, kuy dundale, ñu ne la Yàlla. Wala in sa'altum man xalaqahum la yaquluna Allah. Fa tabarakallah. Mu ne ko nang nu jéggal sunu bakkaar, waaye nang na nangul sunu jëf jëlee ko ci ñun, waaye na nga xaar sunuy wàll, waaye nang ñu jéllale. Jéllale bokkut ak jéggale. Jéllale mooy Yàlla am na ci ay jaamam ñoo xam ne fu ne ñi ngi def dara jàpp ne Yàlla gisul leen, déedéet. Ñi ngi def dara nuuru ca, jàpp na Yàlla gisul leen, te gis na leen. Waaye Yàlla du wàcce ci seen kaw feebar, du wàcce lenn lu leen di lor. Ñi jàpp ne nag ñoom fa tabarakallah Yàlla da leen gisul wala nit ñi da leen gisul, te fekk Yàlla gis na leen, da leen jéllale. Dafa mel ni koo xam ne amul ci ñoom soxla. Ngir lan? Dafa dem ba bañ am cër ci suñu borom. Loolu am na ci jaam ñoo xam ne am nañ cër boo xam ne dañoo dem ba suñu borom dafa leen ittilaax, dafa leen xet ko. Mooy lu ñu defati rek Yàlla gis na ko, mais da leen ko jéllale, bokkut ak jéggale. Jéggal nag mën nañ la koo def fekk nga tooñaat, fa tabaarakallaahu, Yàlla bind la ci bàkkaar, waaye jéllale moom kuñ koy def Yàlla na ko Yàlla defal. Mooy Yàlla du la toppi dara, loo def rek moom fa tabaarakallaahu jéggal nañ la ko. Moo tax ma ne ixfir, na nga jéggal sunu banaa sunu bàkkaar, taqbal, Yàlla nga nangu sunuy jëf, mi naa jëlee ci ñun, wax mi Yàlla nga xaar ximaanaa sunuy wàll, mooy bu musiba bu feebar wàcc sunu kaw, waaye wata jaawas, te Yàlla na nga jëlale ana wëlis ñu, mooy jëlee ci ñun rek fa tabaarakallaahu. Kon ñaan la yoo xam ne ñaan yu ama am solo la. Wa ansilan ya rabbana xayran niham makaana ma naqaafu min zarri niqam. Mu ngi dugg nag ci li nga xam ne day tënk nit te muy feebar. Mal na ni li ñu jot a jàngale mooy feebar bi dindeeku na ci moom. Kon mi ngi jàngalewaat ci biit ne koo xam ne feebar gàllankooroon na la bam tere laa jaamu Yàlla, ba Yàlla teggi feebar googu, la la war rek mooy jog fës ki yéene Yàlla mi nga xam ne mooy borom alxasatu aljabaroot, mooy sadd feebar ku ko sopp. Kon nag ñaanal Yàlla mu musal la ci feebar yi, waaye itam del góorgóorlu ci di ko jaamu jamono ju nekk te doo ko mooy kem sa kàttan. Mu ne yow sunu borom, wa ansilan, Yàlla na nga wàccee ci ñun, yaa rabbana, yow sunu borom, xayran ni am ngën ci xéewal ya. Mu ne Yàlla na nga wàccee ci ñun, yow Yàlla, ngën ci xéewal yi, makaanama, ci barab boo xam ne naqaafu, danañu fa ragal, min zarri niqam, ci ayu mbugal yi. Mu ne bépp barab boo xam ne danañu fi ragal ak ñàkk, nga xam ne sari bi itam boobu da nga ko déggee ne la muy firi rek mooy ñàkk, ndax alquran loolu da koy indi moom it ci barab yu bari. Bu ngeen jàngee alquran Mais waxee ne inna linsaana xuliqa halu'an, doomu aadama dañ ko bind muy saaligaakoon. Isaa masahu sarru, bu fekkee laal na ko as sarru goo gis nga ñàkk lay tekki. Isaa masahu sarru jasooxan, day jàqaakoon. Waaw, wa isaa masahul xayru, gis nga xayru bopp alal lay tekki, muy ak koom ak wér ak yu mel noonu. Wa isaa masahul xayru, kooku man noo xam day terewaakoon, du nangoo jox kenn. Illal musalina nag, lu mooy ñi nga xam ne Yàlla nattoo na leen, jox leen ngëm gu day sëkk, waaye ngëm nga ñii di ci pratique l'islam ak mboolem atte sariya yi. Moo tax man wa ansilan, Yàlla na nga wàccee yaa rabbana yow sunu borom xayra ni am gën ci xéewal, na nga ko wàccee makaanama ci barab boo xam ne naqaafu dan ñu fa ragal min sari ni xam ci ayu mbugal. Lam ci jublu rek sari ni xam boobu lam ci jublu mooy barab boo xam ne xam nga ñàkk mbugal la. Tey fu ne am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg am waaye dañoo ñàkk, amuñ dara. Loolu nag mbugal mu rëy rëy la fa tabarakallah. Waaye nag buñ ko muñee, Yàlla mi ngi leen di xaare ay aljana joo xam ne buñ ko xamoon. Waaye bëraa na koo xam ne sunu borom teg na ko ñàkk, waaye nu ne dana ko def, fexe mu ne dana ko def. Waaye bu xamoon li nekk ci ñàkk ak ko Yàlla nattoo nga muñ ko, bu yowmal xiyaamee rek nga xam ne directement aljana. Ñi ñàkk moom nga xam ne kenn du leen udit. Moo tax yonent bi ne Suleymaan de bokk na ca la koy tax a yéex a dugg ëllëg yowmal xiyaam. Nit ñi danañ dugg 500 at, lu toll 500 at Suleymaan doog a dugg aljana. Borom xam-xam yi nee nañ la ko waral mooy alalam ju bëri dañ koy audité. Kon nag ñàkk, xam nga adduna du kër ak sax waay. Kon nag booy ñaan, del ñaan loo suturloo, waaye bul ñaan rek alal ju bëri. Loolu mat naa bàyyi xel. Mu ne na barab boo xam ne danañu fa ragal ñàkk ak bépp mbugal, ndax lam ci jublu rek mooy ñàkk. Na nga fa wàcc ngën ci ay xéewal, ndax Yàlla fi muy wàcc ay xéewal mooy barab boo xam ne amuñ dara, ñoo xam ne dañoo bekkoor. Moo tax bu ansala, Yàlla na nga wàcce yaram naa yu suñu borom xëy ni am ngën ci ay xéewal makaanama ci barab boo xam ne naqaaf dañu fa ragal min zari ni xam ci ay mbugal te muy ñàkk rek. Mu ne waxab la na al adaaba wal masaya wa kuffanaal afaati wa rasaya. Mu ne waxab, Yàlla na nga may lanaa ñiixal nu ñun jullit ñëpp al adaaba teggin ya, wal masaya ak may ya, wa kuffanaa ta nga fegal nu nun jullit ñëpp al afaati gàkk-gàkk yi, war rasaya ak i ñaawteef yi te muy caay-caay yu suufe yi. Arasa ili, arasa il mooy yi nga xam ne kum nekk ci yow muy bon bon yi, doo am ci ngëneelug suñu borom yi, doo am ci may Yàlla yu duuf yi nga xam ne Yàlla moo koy may ko ko sopp. Képp koo xam ne nekk na ci yow rek, fa tabarakallahu, dooñu ko kii, doo ko am. Moo tax bi mu ne wahab lanaa aadaaba wa kufanal afaati wal masaya wa rasaya, may nu teggin waaye fegal nu gàkk-gàkk yi. Waaye nag nu may may yi muy ngëneel yi say ngëneel yi, waaye nag ñu fegal ak rasail yi, mooy ya nga xam ne kum nekk ci moom rek doo mën a am ci almasaya yi. Fa tabarakallahu, nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ku yéeme la. Teggin nag moom adduna ak alaxira, Sëñ Tuubaa ne lu nit di fàggu lu ne teggin. Teggin moom du lenn lu may li Yàlla di jàngale ci alquran ci diggante sahaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem sax ba ne leen laa tajxaloo duhaa a rasuli baynikum kadduhaa i baxdikum baxdan. Yéen sahaaba yi, bu leen woo yonent bi mukk di jaar ci turum wa di ko sattaxlu, comme ni ngeen di wootante seen biir, diw nangam diw di ko joor, bu leen ko def yonent bi, ndax du teggin. Kadduhaa i baxdikum baxdan, ndax xad yaxlamu lahu lasina yettasalaloona minkum liwaasan. Kon nag fal yaxsari lasina yuxaalifoona xana amri an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum asaabun alimun. Kon teggin ku ko ñàkk rek mooy doo dem aljana. Yàlla mu ngi leen di wëttandikoo loolu, ndax teggin lu am am solo la. Dem ba ne yonent bi bu nekkee ci biir ab néeg, bu leen ko joor ci biir néeg bi. Ku ko soxla ñëwal, xaaral ba mu génn. Waaw, xaaral ba mu génn nga wax li nga koy wax, wala nga fekk ko ci biir néeg ba. Te lay teggin mooy booy dugg na nga ko nëy ndànk, xormaal ko, jox ko wàccu waayam, ndax wax la moo ana fiikum rasulullahi law yutiikum fi kasirin mina lamri la anitum. Kon teggin itam bokk na ca sa kilifa, muy sa sëriñ wala say woyu jur, kum ci mën a doon rek, bul dox jiitu ko. Waaw, bul dox di jiitu ko wala nga di ko kebetu, lu mu wax nga teg ci baat. Loolu yépp dafa bokk ci xeeti ñàkk teggin yi. Waaye nag li gën a bon ci gàkk-gàkk yi mooy nga defe ne yaa gën nit ñi. Sëñ Tuubaa ne gis nga saa yoo demee ba jàpp ne yaa gën diw rek, mooy gàkk-gàkk bi gën a rëy. Maanaam boo demee ba defe ne yaa gën xaj rek la wax nag moom, boo demee ba def ko, maanaam gàkk-gàkk bi gën a rëy mooy boobu. Mu ne waxab la naa Yàlla nga nu may al adaba teggin ya, tax teggin mooy lépp. Moo tax mu lay wax ne sama kër gi loo fi mën a jëlee bàyyi fi teggin, jëloo fi dara. Waaye boo yóbbaale teggin, yóbbaale nga lépp. Moo tax murit jëmmi teggin la, murit gi teggin la. Murit lu mu am cër, lu mu doon doon mag, bu dajee koo xam ne ci misaal doomi sëriñ bi la wala sëtub sëriñ bi la, na wàcc ndànk jox xorma. Loolu mooy teggin. Yoonu murit moom loolu la baaxoo di jàngale. Moo tax mag ñi li tax ñu rawoon Cheikh Ibrahima Fall Ak keneen ku mel ni ñoom, ku demee ne Maam Corna, teggin lañ amoon, moo tax ñu raw mboolem góor Yàlla. Moo tax yoonu murid moom yoonu teggin la, ndax teggin mooy defar yoon yi. Moo tax mu ne nag nu may teggin wal masaaya ak may yi, ndax ku am teggin nag am ay may. Waaye ku faanaa nanga nu fegal al afati gàkk-gàkk yi, ndax du teggin. Gàkk-gàkk yi waxoon naa leen bi ci gën a bon mooy nga dem ba foog na yàggan ak xaj. Warasaaya ak ñaawteef yépp nag nu ko fegal. Waaye waxab Yàlla na nga may la naa ñeel ñun jullit ñi alxirsa ak xir xala taaxaati ci topp la, xala taaxaati ci waxtu julli juróom yi. Wa ku fa naa ta nga fegal nu nun jullit ñi alkasala tayal fil awqaati ci biir waxtu yi. Nang nu fegal tayal mooy lan? Waxtu wu jot ak fu ñu mën a fekk, lépp luñ doon def nañ ko dagg bàyyi ko. Lépp luñ doon def buñ mel ni naafiq yi. Suñu borom nee ne wa isaa xaamoo ila salaati xaamoo kusaala, ñoo xam ne boo leen gisee ñuy julli, maanaam dañoo gis nit ñi di julli rek, waaye buñ demee ci yéeféer ñi itam na yéeféer ñi mel la ñuy mel. Xam nga kooku mooy naafiq, mooy koo xam ne suñu borom dafa weer léppam, dogo jox yonent bi déclaration na ko xamalal naafiq yi na leen mbugal bu métti dañ leen dal bu la yowmal xamee. Basiril munaafiqiina bi anna lahum asaaban aliman tënkum la, mooy xupp na leen xupp bu métti. Naafiq yi kon kasalul xalbi yi na kasalul jawaar yi na, mooy seen cër yi dañoo tayal, seen xol dafa tayal. Mooy fu ñuy defee lu baax buñ ko fekkee danañ ci bokk, waaye lu bon fu mu leen fekk itam seen xol yi day tayal julli, seen yaram yi tayal julli. Kooku kon baaxut. Kon nag julli bu ñu fekkee ci àll bi wala mu fekk ñu ci kër gi, mu fekk ñu ci yéefe ni fu mu ñu mën a fekk rek nañ ko jooxe ca sansa. Kooku mooy wokku fanaal kasala fil awqaati. Mu ne nag jaamu Yàlla yépp nañ ci seen cër yi na ci sawar, seen cër yi Yàlla sàkk lépp te Yàlla sàkkal nu ko, maanaam na sawar ci ak jaamu Yàlla. Waaye nañu fegal ak tayal. Tayal mooy waxtu julli jot nga toog. Am na ñoo xam ne tey fu ne dañuy toog ba waxtu julli wa jàll. Te yonente bi nee na amul bakkaar bi gën a màgg koo xam ne dafa bàyyi nii rek julli jot jullut, tayal rek gaar ko ba waxtu wa dellu si. Nee na bakkaar bu gën a màgg boobu amul. Bakkaar dem na sax ba di ko misaal, mu ne comme koo xam ne dafa fekk woy juróom mu tëdd muy sëy ak moom. Xoolal loolu. Mu ne kon waxab lanaa nanga nu may alxirsa ak xër xala taaxaate ci topp Yàlla. Mboolem li nga xam ne Yàlla ay xebaadaat la, Yàlla gàlluñu ko, nañ ci am xër xër, ndax xër ñaar la, xër ci lu baax ak xër ci lu bon. Kon nag jullit ñi moom lañ war a xër mooy ci lu baax. Mu ne wakk fanaa nag nu fegal alkasala tayal fil aqwaat ci waxtu yi. Te mooy ku nekk xam ne ne alxirsa lay safaanam mooy alkasala, ku xërul rek yaa ngi tayal. Yàlla nu Yàlla musal ñu ci tayal. Mu ne yaa baru yaa latiifu yaa muhaafi yaa man lahu amrul wara yaa saafi. Léegi mi ngi woowaat Yàlla na ko yaa baru, woo naa la yow mi aji baax ji, yaa latiifu tey aji ñeewantu ji, yaa muhaafi tey aji jàmmale ji. Lii yëpp yaa ko moom, yaay ki ñeewantu, yaay ku baax, yaay aji jàmmale ji, waaye yaa koy defal ku la sopp. Yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo yaa moom amrul wara mbirum mbindeef yëpp, yaa saafi, woo naa la yow muy aji saafara ji, te yow yaay ki ma saafara. Mu yow suñu borom kon wane ne na al muhaafi ak al saafi moom Yàlla jox na ko ba noppi. Waaw, al muhaafi ak saafi, waaye day xamal nit ñi ne Yàlla koy defale, te Yàlla defal na ma jàmm sama feebar bi, Yàlla saafara na ma ba mu wér. Ndax bu leen fàtte ne mooy ku am wér ku ne loolu la ñuy wax jàmm. Waaw, wa asbili naa leen rabbi afiyatan. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu njëkk a ñaan ci dundam mooy jàmm. Bi mu amee jàmm nag lépp la ko wut si. Moo tax boo amul jàmm rek amagoo dara. Ku feebar nekkul ci jàmm, déedéet, nekkul ci jàmm. Moo tax mu ne ko yaa muhaafi yaa saafi. Sëñ Tuubaa dafa yéeme. Bayit bi nag bayit la bu yéeme. Secret bi nga xam ne moom lañ koy jëfandikoo ci jëmmi Matlabu Sifaay ci la nekk. Mooy képp kuy jàng Matlabu Sifaay ba yegg ci jëmmi bayit bii, boo ci yegsee maanaam da ngay taxaw teewlu màggaayu ku bind xasida gi ak Yàlla moom doon ñaan. Jàng jëmmi bay bi ci boppam da nga koy bamtu ne yaa bar yaa latiifu yaa muafi, di waxi ni koo xam ne da nga koy kañ. Ndax lii la ñuy wax xarfu munaada, mooy yaa yi mu ci tëqale da koy woo ngir la ak ngir yërmande Yàlla sotti ko ci kawam. Moo tax kon boo fekkee danaan yaa baru yaa latif yaa muafi yaa man loo amru wara yaa saafi ba mat 111 fois ba noppi nga doog a jàll xasida gi. Boo paree nag wut sab ndox tëfli ca. Wax nañ ne képp koo xam ne def na ko, feebar boo xam ne mën na laa dal, ndox moom ku ca naan suñu borom dana ko ci saafara. Secret bi maanaam ci jëmmi bayit bi la nekk. Moo tax mu woo Yàlla na ko woo naa la yow muy aji baax ji, yow muy aji ñeewantu, nga xam ne tur la wu yéeme, yow muy aji jàmmale ci, te yow yaay ki ma jàmmal, yow yaay ki nga xam ne yaa moom mbiram mbindeef yëpp, mbindeef yëpp sañ nga cee soppax ndi ko nu la neex, nu la sopp, ku la neex teg feebar, ku la neex wéral, yaa moom lépp. Kon moom wane na nag feebar bi ko daloon Yàlla ko ko teg, du keneen, tuumaalul ko kenn. Waaye fu ne jamono ji ku feebar danañ ko tuumaal kenn. Wa in yamsaska Allahu bi durin, kanaa dañ koo jàngut, falaa kaasifa lahu illaa huwa. Waaye wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadli. Yàlla nee ne bu mu la bëggee teg feebar, mbindeef yëpp buñ ko doon fanq ak ay saafara, wallahi kenn mënu koo fanq. Waaye bu ma la bëggoon a teg ak wér ak yiw ak ay xéewal, mbindeef yëpp buñ bokkoon di ñaan Yàlla bu mu ko am, du tere mu ñàkk ñëw.
Moo tax mu ne ko yaaman lahu, yow yaay ki moom amrul wara, mbirim bi ndeef yëpp. Ala lahul xalqu, xanaa jànguñ loolu? Yaa saafi, yow mi aji saafara ci te yaay ki ma saafara. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu ndax yëlëb na ko, sunu borom wàcc na tawat gi nekkoon ci moom yëpp. Mu ne ko ansil, na nga wàcce sifa aka kaaf ak muxaataba la sak saafara makaana daa i ci barabu jàngoro. Te wala tuxaamil naa, Yàlla bul jëflante ak ñun yow Yàlla bi liptilaa i ci ak nattu. Mu ne Yàlla na nga wàcc sax saafara ci barabu jàngoro, barab boo xam ne nit ña fa nekk ñëpp dañoo tawat. Kon jëmmi bayit bi wala bal na tey ba ci réew yi nga xam ne sunu borom da leen sadd ak tawat. Kon buñ di jàng jaal xasida gu tedd gi, sunu borom mën na leen di musal na musale woon sëriñ bi bu ñuy jàng xasida gi. Ndax makkaana daa i la wax. Makkaana daa i mooy barab bi nga xam ne ay mawaatin lañ, muy ay dëkk yoo xam ne suñu borom dafa sadd ak feebar. Xëy na la ko waral mooy Yàlla gu ëpp wala la ñuy jëfandikoo ba suñu borom sadd leen ay tawat. Kon buñ taxoo mat la ba sifaa yi, suñu borom mën na leen di teggi loolu. Waaw, képp ku ci taxoo mat la sifaa yi, suñu borom mën na ko teggi. Mu ne yow Yàlla na nga wàcc sax saafara ci barabu jàngoro, maanaam barab boo xam ne jàngoro tawato fi nekk ak ay ñàkk ak ñàkk wér lépp moo fa nekk, na nga fa wàcc sax saafara, ñëpp am jàmm. Waaye bul jëflante ñun ak nattu, bul xool luñ def rek nga teg ñu ay feebar ak i musiba yooyu. Loolu suñu yaram yi attanu ko. Almuhamala ci arab mooy tekk loo def rek, boo defee li ñu fay la lii. Xam nga Yàlla bu fekk ne dafa jëflante nit ñi ci loolu, konoon du dañ mukk di wàcc ay musiba ak i balaa ak i tawat suñ kaw, déedéet. Waaye Yàlla képp koo xam ne def na la loolu rek mooy alag na la. Kon nag yow Yàlla bul wàcc ay musiba suñ kaw, bul jëflante ñun ci almuhamala. Mooy nit ki bu defee dara nga fay ko lam jëf. Lu mel ni tey ab commerçant buy liggéey ci place, weeru bu dee la ngeen waxante rek lañ koy fay. Loolu mooy almuhamala. Mu ne yow Yàlla bul def loolu, bul xool lu nit ki mooy rek nga maanaam nga teg ko balaa bu toll noonu, déedéet, bul jëflante ñun ci ak nattu. Moo tax ma ne wala toxamil naa, bul jëflante ak ñun mukk yow Yàlla bilibtilaay ci li nga xam mooy ak nattu. Mooy lu nit ki def rek nga teg ko ak balaa ngir lu tax mu def ko. Kon nag Yàlla nu Yàlla musal ci balaa yi, Yàlla nu Yàlla musal ci balaa yi.